Wala mag ndaw loo xam da ngaa bëgg a nekk ndaw lu am mag am ñam, soo gannaawalee gàllaaj say mbir day gannaaw fu mu jaar gannaawe, say mbir fu mu jaar yeex. Bari na koo xamante ne mën naa jàng ba am ay diplôme, sëñ Maam Thierno, ñàkk gàllaaj moo tax parce que boo waroon am du ko am, wala sax muy taxawaale ci, wala sax muy ami laaj day ak a yaatu Sénégal.
Waaw, gàllaaj daal day bokk ci li xañ doomu aadama bi wërsëg.
Te bu ko amee, bu ko ñàkkee da koy bokk ci li koy xañ.
Ci bu ko ñàkkee.
Te ba ndax suñ borom dañoo booleeg ay éléments yoo xamante ne élément pour yàq da ko nattoo ci ñun, te yooyu boo amul gàllaaj doo ci mucc. Benn mooy noon ci nit lay nekk, sëñ Maam Thierno, mooy ki lay pexeel. Wa min sharri haasidin izaa hasad, Alxuraan na ko wax. Kan boo amul gàllaaj gu la ci musal foo jëm? Ñaareel ba bokk na ci mooy cat ak làmmiñ day yàqal nit ñi, gën ñëpp ak gëm. Soo amul gàllaaj da lay sonal, da lay yàqal. Ñetteel ba rab ak seytaane. Ñeenteel ba liggéey. Yooyu yëpp sëñ Maam Thierno moo tax gàllaaj bu ko nit ku ñàkkee, gàllaaj nag moo leen di takk, lépp li ñuy takk ci bopp ak ci tànk ak ci lu ma doon, loolu gàllaaj la, gàllaaj la, mañ gàllaaj lañ koy wax.
Gàllaaj ak saafara bokkuñu ko.
Déedéet, saafara mooy li ñuy xooj di ko naan wala di ko sangu, loolu mooy saafara. Gàllaaj léeg-léeg ñu sul ko ci kër wala ñu sul ko ci bërëb pour naatal, loolu tamit gàllaaj la ba tey. Gàllaaj la muy këyit bu lëmas ci dara ëw ko, wala këyit bu ñu sul ci suuf, loolu gàllaaj la. Gàllaaj googu nag sëñ Maam Thierno dafa munta ñàkk, rawat na nag jamono jii ñu nekk. Képp ku la gën a néew gàllaaj, yaa ngi dégg ñu naan diw de bopp bi dafa rëy wala di bopp bi daa naw. Ku ko amut mën ngaa nekk directeur wala ministre wala député wala sa président wala nga jiite ab société wala entreprise. Entreprise yi nga gis yëpp ku ci amul gàllaaj da ngay daanu. Télévision yi ku ci amul gàllaaj doo doxle. Commerçant yi ku ci amul gàllaaj doo doxle. Ministères yi, député yi ku ci amul gàllaaj sa poste da lay dàq sànni. Macky Sall ñaata yoon la changé gouvernement, jël ay nit dàq leen dugal ñeneen. Ñooy ñàkk gàllaaj leen ko teg. Am na gàllaaj yoo xam ne ku ko takk poste bi nga ne kenn mënu la fee jël, fekk asamaan suuf mi ngi ci kàttanu suuf Yàllaa ko def. Waaw, su maam Thierno garabu guy gu daal mas ko gis.
Garabu guy guy daanu.
Waaw, raal maa ko gis.
Yomb la gis de, yombul gis de.
Guy boo ma daal dana am 100 guy.
Ah, mën nga fee dund dund.
Te nit mu te am na loo ci liggéey ba ko Alxuraan, nit ki poste ba mu yor mën na jëm 100 at, 100 ku gudd looy day poste. Gouvernement bi am na ñu fi nekk ñoo xamante ne depuis Senghor ba tey ñu ngi fi, wàccuñu, dañuy gën a falu rek. Loolu am na wala amut?
Bari na fi lool kay.
Gàllaaj la. Ku ko amut jëlu ngay sor ci dara, ndax dañuy wax ne nit bu amut, nit bu amee gàllaaj gàllaaj da lay may fit. Nit bu amul gàllaaj day ñàkk fit te day gaaw a tiit. Ndax gàllaaj dëgg soo ko amee, am na gàllaaj yoo xam ne koo ko defal nit ko lu ko sañ mën naa ko def, dana gën a leer ci biir. Kon gàllaaj Maam Thierno mooy loo xam ne munta ñàkk ci doomu aadama.
Gàllaaj daal ku ci nekk war na koo fàggu.
War nga koo fàggu di ko defal sa bopp, rawatina nag ndaw ñi nekk ci ndaw ñi. Ndax sëñ Maam Thierno mu toll am na sacrifice yi ni gaa yi def, ñu bon ñi du ko def ci réew mi, ay sarax ak yooyu. Képp ko amul gàllaaj sa bopp ndaw yow lay daal.
Nga xam ne ñooñu dañ koy soxla pour ay bakkan, dañuy soxla rey par exemple 100 bakkan.
Ay bakkan. Waaw Maam Thierno, yow ñaata yoon nga teg ñu jël ay xale yóbbu leen, xamuñ fu leen yóbbu.
Waaw, xewoon na fi lool kay.
Ñaata yoon nga gis ay xale ñëw rendi leen rey leen? Ah, sacrifice yooyu ñuy def, képp koo xam ne néew nga gàllaaj yow lay daal, ndax amu kaaraange. Sëñ Tuubaa doo koy wax, su borom nag mu dugal ci sa kaaraange gi nga xamante ne ku ci dugg aaru. Sëñ Tuubaa doo koy ñaan Yàlla.
Effectivement li ngay wax noonu sax ci maanaam yenn doomu aadama yi seen ñi nga xam ne wax ak yooyu noonu, sëriñ bi am na fu mu koy ñaane di ñaan ci di muslu ci waaw.
Ana fekk nan ab di du xooleen fi amaaka saaman, ab di du xooleen fi amaaka saaman, kaaraange googu dafa am. Ab di du xooleen Yàlla dugal ma ci sa kaaraange gi nga xamante ne moom sécurité.
Même sax làmmiñ yu aay yi ak bët yu aay yi,
Da nga cee war a gàllaaju, soo ko defut moo kan nga gis ko am ay milliards ñàkk lépp, comme am na entreprise mënut a dox, comme télévision mënut a dox,
ndax am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd rek day yàqu, am na bët yoo xam ne luñ gis day yàqu.
mu yàq. Bu la fekk nga am, bu la fekk nga am gàllaaj da ngay problème. Loo tax gàllaaj may protéger, li lay protéger di la aar. Képp ku la wax ne gàllaaj da ko weddi, muy wedd lu mu xamut, ndax Yàlla moo sàkk ay principe di lore. Wa min sharri haasidin xulal baa falaxa min sharri maa xalaq wa min sharri naffaasaati fil uqad. Nee na fas, Yàlla nee na mu ngeen muslu ci fas, fas yi lay liggéeyee, Yàlla ko wax. Loolu boo mun gàllaaj doo ci mucc.
Léegi ki nga xamante si ne moom maanaam dafa tëlee takk gàllaaj nag.
Waaw, ki nga xamante dafa tëlee takk gàllaaj, gàllaaj ga mën nañ ko koo liggéeyal ci lim sangoo.
Nga xam ne da koy sangoo.
Ci yaramam. Ba noppi defal ko nag ci sarax.
Boobaa gàllaaj gi saafara lay doon.
Ah.
Su boobaa gàllaaj gi saafara lay doon.
Su boobaa gàllaaj gi xam nga këyit la.
Waaw.
Da ko war a takk.
Waaw.
Waaye bu ko mënut mën nañ koo liggéeyal mu xool ko ci ndox, sangoo ko, naan ko.
Daal di koy def saafara.
Daaw boo doon ko aar mu koy sangoo ak yan sarax lay génne. Nga ma su ko defee tamit am na lu ñuy boole ay bopp ñàngoor yi mel noonu, tegtal yi xaw la ak suufu armée léegi yu mel noonu. Xam nga yooyu ku la laal boo ko sangee ku la laal moom nit mënut laa yàqal.
Nga xam ne moog di takk ndomba gi daal ñoo yem.
Ndomba gi nag moo gën. Ndax mag ñi nee nañ ku bëgg gàllaaj da nga koy takk, ku bëgg wërsëg da nga koy sangoo, ku bëgg a faju da ngay naan saafara. Mais
Bu ci ne daa am fu mu mënee daal.
Pharmacie lu leen lay jox loo koy def la cëpp.
Ah, yéen da ngay naan.
Ah, da nga koy naan pharmacie doo jox dara naan la sël moom.
Kon loolu am na solo.
Noonu la ba ci gàllaaj oto yi am na. Oto yi. Accident yi bari yi nga gis nii.
Waaw.
Mag ñi dañ daa def loo xam ne soo ko defee sa oto doo sa mukk, sa oto du mbëkk, bu daanoo yow sax doo faatu. Te ñaata at année bu ne ñaata accident la ñuy wax.
Bëri na
ci biis yi, ci karkaar yi. Sëñ bi loolu day na war. Yow nag nga néewal sa bopp ba xeeb xam néewal sa bopp nangu woo def loolu. Sëñ bi loolu day na war.
Kon daal gàllaaj lu jar a fàggu la.
Lu jar a fàggu la, mënut a ñàkk. Soo ko amut da ngay problème.
Kon gaa ñi ñoo ko déggandoo. Gàllaaj nañu ko jéem a wut. Xam naa sama classe gii moom war nga leen dimbali si gàllaaj, te comme gàllaaj gi sëñ bi am ne bokk naa si ñi ko xaw a tële.
Waaw, da même tak ñàkk takk gàllaaj sax danañ ci émission boo xam ne am na ñoo xamante ne seen ñàkk takk gàllaaj gi du neen. Dafa am lu ñu àndal loo xamante ne seen rawaan seen rab mooy bañ gàllaaj gi sonal leen, rabe rawaan ñu jaxas seen xel.
Ba duñ ko su bëgg.
Am na seen gàllaaj mën na seen envoi mën nga fekk envoiru gàllaaj duñ ko takk. Dafa am lu ñu àndal. Loolu cat doo koy làmmiñ doo koy def, rab doo koy def, rawaan doo koy def, day indi ay leer lu yaatu.
Ci lu mel noonu.
Am na ñoo xam ne boo jox saafara sax duñ ko sangoo, duñ ko mën a sangoo, te mën nañoo fay xaalis bari. Loolu dafa am lu ne ci yow. Yooyu dana indi ay leeral.
Incha allah.
Incha allah.
Kon loolu émission spéciale lay doon.
Émission Ay spéciale lay doon.
Neen ko xaar. Ci gars yi nga xamante ne dañoo tëw a takk gàllaaj.
Dañoo tëw a takk gàllaaj te
tëw a sangoo saafara.
Waaw.
Ñoom daal mbir yi daal sa waay.
Ñu ngi noonu rek di xalangu di xalangu rek.
waaw loo leen jox daal duñ Waaw.
Foo leen fekk di xalangu.
Jërëjëf sëñ Malick ci leeral yooyu. Léegi dañuy daal di da nga ñuy leeral nag maam gàllaaj. Maam comme ni nga ko waxee gàllaaj téere lay doon wala ndomba comme ni nga ko waxee. Yow yan façon ndomba moom nga yore fi yoo xam ne si ne mën nga ko baaxee mbokk yi, ak ndomba yooyu yan njëriñ la am?
Waaw, ndomba yi nga xam ne dana des na ko liggéey dañ ci indi juróom-ñaar.
Juróom-ñaari ndomba.
Yoo xam ne mënut a ñàkk. Ba ca jiitu 40 gaw lay doon, nga xam ne li ko tax a jóg mooy moom lay naan takkitil, bu la doolee fatal du génn, bal bi du génn, wala bal ba day delluwaat ci ko la ko dóor. Lu jafe nag. Waaw, maam Thioro ñaata nit lan rey ci Sénégal jëm at mi, ñoom bu fekk ñoom gàllaaj gi dana doon mucc.
Waaw, gàllaaj goo xam ne ku la tiimale fetal
Manifestation bi rey na ci fukki nit.
Ah kay.
Boo fekkee ñoom fetal boo am sa gàllaaj gi may wax nii duñ mucc.
Mën nañ jéem.
Am na ñoo xam ne am nañ ay milliards yor ay poste, am na ñu leen pexe li bëgg leen rey, du xaaj. Ah, bu na amoon gàllaaj gi dañuy mucc. Mooy gàllaaj goo xam ne bu la dee fetal du génn, wala fetal bu la jamee du la rey. Gàllaaj Waaw,
Fetal gi du génn. wala même bu génnee tamit bu dalee sa kaw.
Du la rey.
Du la Gaañ.
Du la rey. Loolu ba muy xew si la xewut, si la yi nga gis, si la ñu taasoon. Ba lii buur yee ko daa def. Moo tax buur yi daa jihaat ak tubaab bi, buur yi Sénégal yi. Moo tax buur yi bëri bëri néew na buur yoo xam da leen rey, néew na lool. Buur yi gàllaaj yoo leen yoroon, gàllaaj gi am na dañ koy liggéey.
Am ngeen.
Ak gàllaaj goo xam ne bu la dooree jaasi du dugg.
Gàllaaj boo xam ne boo tiimalee nit ki fetal boo ko dooree du dugg. Gàllaaj boo xam ne boo yoree jaasi boo dooree du dugg.
Mu lool lay naan tul. Tul ak tekk til bokkut. Tekk til mooy fetal, tul nag mooy jaasi ak paaka. Maam Thioro ñaata nit lan gor, ñaata nit lan jam paaka, ñoom la seen njëriñ lool seen famille jut fenn. Bu doon gàllaaj gi du mucc. Ci mucc ak Yàlla gi. Yàlla lépp lu mu dogal rek teg na ci sabab lu koy dindi ak lu tax mu dal la. Maam Thierno boobu ci la bokk. Gàllaaj googu ku ko bëgg boo jokkoo ak ñun ni liggéey la buñ jubóowee. Ñaareel ba, pour tik maam Thierno boo demee ambassade da ngay tiit, ay nangami téeméer % ngay fekk ñoo dañuy déposé visa, kenn du leen may.
Moom kay comme marché bu tas kay.
Dossier yi bëri leen 150 200 000 kay. Ah, te gàllaaj gi waaw, te nomb te am na ci nomba ko boo ko tekkee boo li ñu ay kayit visa ñu may la.
Ambassade yi kay comme marché bu tas. Boo jàkkaarloo rek lay jox.
Waaw, moom dañ lay may. Ndax loolu dañ koy def ci, dañ koy liggéey def ko ci jaagu néew, def ko set gaw jox la. Ñaata nit ñoo ne Europe, Amérique wala Suisse nekk ay Sénégal ay at a ngi nii mënuñoo ñëw, amuñ, mënuñoo am visa, mënuñoo am kayit ñu leen indi Sénégal.
Bëri na.
Maam jot du xaaj.
Déet, attends, maam yow sa ndomba gii nga ne.
Waaw.
Bu dee ki nga xam ne daa nekk Sénégal.
Waaw, ak ku ne Europe Waaw, ki nekk kan nga xam ñaari kayit ñoo Waaw.
bëgg a dem bitim réew. nga xam ne moom visa la soxla moom. Kooku moom xam nga moom demagul bitim réew.
Waaw.
Visa la soxla.
Bu ko tekkee day am kayit yi, ndax lépp kayit la
Bu ko takkee jour bi muy dem pour ñaani visa. Su demee dees na ko may visa.
Dees na ko may, ndax lan koy yombaleel kayit yi moo koy tax, ndax visa doo ñëw rek ñu may la ko.
Waaw.
Waaw, nga ay kayit lay laaj. Bu demee bu ko toppee dañ koy may.
Waaw, mooy ki nga xam si ne mooy jàkkaarloo yow rek. Bu jubóo ak yow.
Mooy visa bi koo ko nekk Sénégal.
Bu la yéenee rek.
May la na gàllaaj la. Ak ki nga xam ne dafa nekk Europe, moo xam yeneen dëkk la Europe, Amérique wala Espagne, ne fa sonn loolu mënut a may kayit.
Moom bu
Bu takkee gàllaaj gi, bu demee bu takkee ndomba gi, day may kayit.
Bu demee bu ñaanee des na ko may.
Waaw, waxuñu ci force xam-xam de, ci xam-xam bi Yàlla may la ñuy waxee. Boo gisee ñu naan doon koy may kayit, mooy Yàlla moo may xam-xam bi ngay jaar. Xanaa boo demee ci marché bi, da lay wax naan ordonnance nga war a jënd yëpp lépp nangam 300 000 la, fay ko ñu faj la. Waxewu la gëmma Yàlla, dalaa waxee xam-xam bi muy waxee.
Xam-xam bi nga xam ne boo ko jëlee da nga jóg.
Waaw.
Yow nag lii daal da nga ci am lu kóolute loo xamante si ne moom.
Lu wóor wóor mën nañ ko.
Ah waaw, ni nga koy waxee moom.
Waaw, lu wóor la si ñoom Cerno. Ah, loolu ci la bokk. Ñaare bu may pour forot ak bagage, bari na suñu mbokk moodu moodu yoo xam ne colis yi ñuy yor, tubaab dañ koy nangu. Am na suñu mbokk moodu moodu Europe gi nekk, seen bagage yi dañ koy tuur, dañ koy sotti. Am ñoo xam ne nga xam bagage seen yor dañ koy sotti. Galaaj yi boo ko tekkee, boo yoree forot du la jàpp. Bagage yoo mën a yor dugal ko Europe wala ngi ni ko Sénégal, kenn du la jàpp bagage, kenn du la jàpp.
Sa gàlla maanaam boobu noonu. Pour Genre transport la daa mel ne maanaam ñi nga xam ne dañuy dox ci yoon daal.
Troisième bi. Waaw, day dox ci yoon yi.
Li ñu maanaam dañuy yor ay oto di jaar ci tali bi di dem ak a ñëw.
di jaar ci tali bi, waaw, di yor ay bagage wala nga nekk Turquie.
Loolu kay daa mel ne sax Transport yi dem diggante Ndakaaru, Sénégal, kii Touba ak yooyu yëpp daa mel ne sax danañ koy soxla.
ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ndax Transport dafa yaatu.
Dafa yaatu
Dafa am Turquie yoo xam ne bagage yi am Brésil ba jógee bagage, am na sax bagage yu jóge Siin, am na si ndax wàcc ci aéroport bi, ci port bi. Ci port bi bagage yooyu la. Yooyu yëpp boo ko defee, boo bëggee bagage boo bañ ñu laal ko rek, soo ko defee du ko laal, police du ko laal, police du ko laal. Te it boo ko defee doo dugg kaso.
Moom it ak ndomba la goo xam ne da nga koy takk.
Waaw, da nga koy takk.
Chauffeur bi moo koy takk.
Waaw, sa moo koy takk, wala ki yor bagage yi, wala ki moom bagage yi, wala ki war a indi bagage
Li ko daal l'essentiel que mooy ndomba gi na nekk ci oto bi rek.
Na nekk ci oto bi rek. Bagage nekk ci oto bi.
Même client sax bu ko takkoon nekk ci oto bi.
Kenn du ko jàpp.
Kenn du téye oto bi.
Waaw, kaso doo dugg kaso. Xam nga ne problème mooy dugg kaso dafa gën nga dugg kaso ñu lay génne. Daf la wax doo dugg kaso moo gën a yomb. Problème moo def du génn ca tey police du la jàpp.
Ba gaa yu kii duñ ci porox ndollu. Ma ne ko ba gaa yu say saay saay yi duñ ci porox ndollu.
Waaw, ñun kan koy defal la ci la ñu gënal mooy koo xamante ne ku jub la, day muslu. Kuy muslu lañ bëgg, kuy muslu. Dafa am kuy muslu, waaye waxuñu ab caay-caay nag mu ñëw.
Waaw, daa bëri gaa yoo xamante ne dañoo
Ah, lépp rek am na foo am na waa ñun kan yi waxal kii koo leen waxal mooy.
Ñëw jël ndooma gi di def ay tuuxi doona rek.
Non, loolu moom doon nga nangu.
Ah, ragal Yàlla de dafa baax ci
Ah, dafa baax. Ma ki ngay defal moom da nga koy defal rek. Dafa mel ne ma ñëw jaay la, ma ñëw nga ne ma ngay jaay paak, ma jaay ma paak. Yow jaay ma laa sekk ak yow. Waaw, boo ci réyee nit du ma jam bàkkaar, ndax jaay ma la nga réy ci nit. Waaw wala déet. Loola demee. Ndax man jaay laa sekk ak yow rek ak jox la defaral la nga jox, waaye nag si yéene ma ci pour jox la la ngay sàcc wala ngay ndax nit ñi juruma ko ci loolu. Foofu nga koy àtte woo rek.
Dëgg la.
Xam li ma la wax. Ñeenteel la mooy gàllaaj ko xam ne raw saw maas la, ba dana koo xam ne day mooy ñëkk a liggéey ñëpp te doom dara. Ba na ko liggéey ne ay at, maam Cerno ñëw liggéey ay fan am ay millions, moo xam commerçant la wala mu nekk ab móodu móodu wala mu nekk ab jaay wala businessman, loolu da lay jaaxal. Fekk na kooku gàllaaj la, loolu gàllaaj da koy def, ñëw fekk ñi la raw ñëpp nga ñëw raw leen, roppi leen ci alal, ci wërsëg.
Yow yaa tudde ndomb gi raw say maas.
Moo tudd raw sag maas.
Sag maas.
Sag maas ne ca kanam. Gàllaaj gu ko defal.
Am ndomb goo xam ne daal boo ko kiiwee moom sab liggéey tawaari kàlla. Xéwal yi day wàcc bu baax a baax a baax.
Maam Cerno xéwal day wàcc bu baax a baax, day dox, ndax lépp mi ngi ci nit ñi. Waa ndogal baa ngi ci Yàlla, lépp mi ngi ci nit ñi. Nit ñi ngay jaay ñoo lay jëndal, ñoom ngay jox. Lu maam Cerno damay naan ma leen damay naan lu 12 millions de personnes Sénégal, yaakaar naa Sénégal 12 millions de personnes la.
Ñoo fi nekk.
Daa mel ne 16.
16 millions de personnes. Ñoom ñëpp ku ci nekk bëgg nga am wërsëg, bëgg nga am xaalis bari. Te boo xoolee ñëpp duñ ko am. Kon rawante boobu am na fooy jaar ci gàllaaj ba mën ko am. Nga xam ndax dégg nga ma?
Xam naa ni wax.
Lu ñëpp bëgg na du ko wuti. Loolu am na foo jaar pour am ko, pour bokk ci njëkk ña. Mooy gàllaaj raw saak maas ak wërsëg ak bayra. Ndax nit bu amul wërsëg, bu amee wërsëg amul bayra du sotti. Day boole wërsëg ak bayra. Bayra mooy nit ñi safoo la, nangoo jëflante ak yow. Day kon bagage am bari na loolu ci bitig ba mu nekk, wala ci palaasam, wala ci entreprise am, kenn du jënd ci moom. Télévision boo gis am na télévision boo xam moo ci ëpp bayra, ni waxtu dégg.
Waaw, lépp lu mu Dëgg la.
Te télévision benn lan? Ah, ndax kee da laa ëpp wërsëg bu ne ëpp la bayra. Bayra day joxe wërsëg. Waaye kat yoo gis am na ku ci ëpp bayra. Moo tax waaw, moo tax wërsëg am. Mbër moo gis am na ñu ci ëpp bayra. Ndax boo may wërsëg amoo bayra du sotti. Da ngay am wërsëg am bayra. Ñii da lay soxla nga am wërsëg.
Ndomba gi nag dafa ànd ak bayra daal.
Bayra ak wërsëg ak raw sa maas la àndal. Ñett yooyu soog a du sotti. Nit ku ne am na wërsëg, waaw, bayraa tax sëñ Jaanee na bëri na cheikh may defar boo xam ne soo ko def mag moo xam ne la tax nit ñi mënuñoo yoroñ ci moom mooy ñàkk bayra. Kan wuti leen bayra. Bayra mooy nit ñi wuti wut si la den man la. Moo tax. Ñaareel ba mooy commerçant yi. Xam nga commerçant yi, xam ne ñi ni teel a xëy ak commerçant yi ndeysaan.
Ñiy jaay.
Ah?
Ñiy jaay ak jënd.
Ñiy jaay ak jënd. Ndeysaan, xam nga ne di teel a xëy, xam nga ne kooku boo amee gaalaaj, boo amee nomb gi day am solo. Te doom bayra jaay, toog ba fa ñetti fan wala nga ko toog surna bépp doo jaay. Jënd ay yor ay bagages yi jàmbur nga yor ko. Lanke def sax mënut a génn.
Mais ba ndomba googu pour commerçant bi.
Waaw.
Nga xam si ne kii jënd ko jaay la, lan la wuute ak ndomba bële raw ak maas bi?
Waaw, bokkuñu. Kii commerçant bi nga xamante ne moom commerçant la spécial. Moom lañ koy liggéey.
Ah, pour moom sa moom daal jaay la man.
Jaay.
Dafa aay ci jaay daal.
Commerçant mooy at tijaaratu, mooy kiy jaay. Bokk raw sax maax nag yemu ci commerçant rek. Man ngaa nekk businessman, man ngaa nekk moodu moodu, man ngaa nekk koo xamante ne sax da ngay business wala koo xamante ne da ngay jaayatoo.
Wala technicien wala.
Ah, technicien. Bii nag commerçant la spécial, commerçant ñoo ko tax a jóg. Moom boo ko moo xam ne commerçant yi day ko xam ne ay millions lay leb da mujj see ci loxoom. Wala bagage day mujj tardé ci moom. Noonu gi su ko takkee day ànd ak tawfeex te day am bayram njaay.
Day yombal njaay mi bu baax a baax.
Day may njaay mi te ñoom gi ay gaaw la yoo xamante ne boo ko takkee rek da ngay daanu. Dafa am sart. Beneen bi pour falu la.
Ku bëgg a falu.
Pour falu, waaw. Maam Thierno gàllaaj am na solo de. Waaw, maam Thierno bari na koo xam ne mu toll ba ci suñ politiciens yi bu dee campagne. Mëri léegi dañuy campagne, ndax xam nga loolu? Mëri dañuy campagne. Waaye kay dañuy campagne, dañuy xool lu ne ak a ci am bayra, ñu ne ko yow dañoo bëgg nga campagne nañu, ndax kooku nit ñi ko bàyyi xel.
Waaw.
Mu nit ñi ko bàyyi xel. Moo tax ñoom gi li ma tax mooy ku bëgg a falu, moo da nga bëgg a falu ministre, wala sax nga bëgg a falu député, wala sax nga bëgg a falu préfet. Xeeti wala nga bëgg a falu directeur, nomb gi soo ko tekkee dana la yomb.
Moom daal poste boo bëgg.
Te poste boo jël kenn mënu la faa jëlee. Lu da ngaa jeexal.
Ba ci kii yóotu association bi ci koñ bi.
Ba ci kii yóotu association ci koñ bi. Maam Thierno nag, suñ maam Thierno nag, maanaam kenn ku ne la ngay rawee nit ñi yaa koy wuutale ak sa bopp. La bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Kenn ku ne la ngay rawale nit ñi yaa yemal sa bopp. Ni tax nit ñi mën la bëgg, mën a falu. Yow yaa koy defal sa bopp. Ba ne ko wax ne ndeysaan da ngay dégg ko da ngay naan ndeysaan diw de ministre sàngam wala député sàngam de wala directeur sàngam diw a ko raw fuuf cim njàng te diw moom munta am photo bu mel nii. Kon kooku amul lu ko fal, amul gàllaaj gu ko fal. Loolu problème bi. Kon gàllaaj ku bëgg a falu ministre wala député ba ci sax président sax boo ko bëggee falu. Waaw, bu la ko liggéeyee da nga jot. Xëccoo la rek, lépp loo doon xëccoo la.
Looy xëccoo lu ne dana yomb.
Dana yomb te nit ñi da lay bëgg boole ci ca mbir ma. Xam nga problème mooy nit ñi bu la xasee ba am nit dana doon président wala mu doon ministre wala député fal ci dara, nit ñi bañ ko, xol yi jubluñ ko. Waaw, bu ko xalee jubloo mu jël, bu ko xalee jubloo lam nekk da ci gën a am tawfeex. Nomb gi la ñuy boole falu gi ak nit ñi nangul la ci ca falu ko. Loolu mooy problème bi. Ba ca topp ba ñuy tëjee mooy nomba goo xam ne kaaraange la, sëñ Maam Cerno.
Ndomba gu lay musal.
Ju la aar. Ndax nit ki boo amee wërsëg, am raw gu maas, am bayra, am wërsëg, Maam Cerno aaruwut lu mu yor day yàqu. Bari na comme wërsëg koo xamante ne daa mujj daanu, bu mujj daa jaaxal.
Waaw, bari na kon am na bayre daf mujj faatu wala mu feebar. Wéradi yi nga gis yi yëpp, tëj ko yi nga gis yëpp, ak am ami milliard daanu yëpp, ak soog yi ngay yëpp, lu ko waral mooy ñàkk am ak mucc. Moo tax ndomba yi bu la ko liggéey la ci ëpp dañ ciy boole la aar. Ndax nit ki su aaruwul rek du am, day am jafe-jafe. Sëñ Maam Cerno.
Dëgg la. Kon day juróom-ñaari ndomba
Kon juróom-ñaari ndomba yooyu Maam Cerno.
Waaw.
Moom laa dem indi nit ñi, ku ci bëgg rek ñu jokkoo, bu la liggéey la nga sant. Ñaareel ba, bëri na tamit ñi ñuy woo ci wàllu ci téléphone. Dañuy firi loo gént. Bu dee firi gént, bu dee ci xëy na ma jot na joxe benn nii sax, yaakaar naa. Da ngay wax joxe benn. Bu dee firi gént dañ nga jokkoo ñu ci WhatsApp bi wala nga jokkoo ñu téléphone bi. Loolu bu dee ñun nga jël PV, loolu 2000 la.
Maanaam képp koo xam ne dafa bëgg.
Daf maa woo, da nga ko jox sama numéro téléphone.
Boo jokkoo ak Serigne Malick ci numéro téléphone am bii di nekk ci écran bi.
Waaw, 2000 ngay joxe firi gént.
2000 francs ngay joxe.
Ngay joxe moom ak gént nu mu mën a toll.
Moo firi la gént gi, wax la sa sarax.
Waaw, bu dee seet la 3000 la, bu dee istixaar fanaanoo 5000 la. Loolu laa bëggoon a leeral ci nit ñu bare bare ñi mën koo bàyyi xel, sëñ Maam Cerno. Maa ngi nii ñëpp di leen yëpp, di leen xaaraat, di leen woowaat ci beneen émission bu am solo boo xam ne sëñ Maam Cerno yaa ngi laaj loolu yëm ci wàllu saafara. Moom la ñuy leeral saafara. Am na ñoo duñ ko sangoo duñ ko gis, am ñoo xam ne bu ko joxee du nga mën a sangu ak gàllankoor doo ko mën a takk. Am ñoo xam mën nañoo sangu ba dee. Am ñoo xam ne alxuraan waru wut a saafara seen mbir ci saafara, garab moo war a saafara seen mbir. Am ñoo xam ne alxuraan ak garab ñu nga war a boole seen mbir doo ko dox. Yëpp danañ ko indi ay leeral ndax nit ñi yaatu na Sénégal. Ndax sëriñ mu ne mu ngi ñaan, am na ko ne sëriñ sama xarit daf na sëriñ gisuma dara. Daa am lu ko waral. Émission bii di ñëw nag nañu yetti teewlu.
Dinañu leeral.
Ma indi ay leeral ci loolu.
Ci ñi nga xamante si ne maanaam mënuñoo takk gàllaaj. Ñi nga xam ne mënuñoo naan saafaraak.
Mun ñoo
ñi nga xamante si ne mënuñoo sangu. Ñi nga xamante si ne dañuy sangu ba sonn duñu gis.
Duñu gis.
Waaw. Xeet.